Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ lañ ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi leen gan goo xam ne que jaar na fi, doylu leen ci moom, mu jaaraat fi, doylu leen ci moom, ñun tamit doylu leen ci moom, moom it doylu leen ci yéen, ndax njariñ. Du wax ba pare ñu ne dof bi doon wax, du wax ba pare ñu ne borom fit wi doon wax, du wax ba pare ñu ne tooy mi doon wax. Maanaam dina wax lu ànd ak yar ak teggin ak xel mu dal ak tege waxi xam-xam ak maandu. Jëlul engagement yu diis yoo xam ne que jël place Yàlla, déedéet, def ko. Ñëwul tamit bàyyi lépp Yàlla di encaisser seen xaalis, di ci def kémt lay kàttan, ndax dafa am kilifa ci biir yi waxam, ci kaw ak ci suuf. Kooko di kan? Sëriñ Modou Guèye Diwaan Silla. Sëñ Modou Guèye Diwaan Silla nekk nag fii mu nekk léegi ci Almadi, ci wetu pharmacie Mamel. Dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye Diwaan Silla, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu sa mbokk yi nga àndal yëpp.
Waa Tektal TV yëpp.
Tàmbalee waa Tektal TV, di tàmbalee nag nuyoo bi ci xalifa général de Mouride, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru.
Na fi yàgg te wér.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Barke Seyduna Muhammad. Naka noonu it di ko ñaanal suñ kilifa gi nga xam ne amuñu lu dul moom, xam ne lu ñu xam rek moo ñu ko xamal, muy Sëriñ Modou Kara Sylla. Tektal nag du ma ne waa Tektal, dama naan sunu waa télé, ndax man ci laa bokk.
Waaw.
Tektal mooy sama télé.
Tektal mooy sa télé. Yaay sa lépp.
Di ñaan nag Yàlla lépp luñ fi waxtaane rek mu nekk jàmm ak njariñ.
Amiin, amiin.
Daraje Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf sëñ Modou Guèye Diwaan Silla, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Mu doon koo xam ne ko waxam da ci boole ragal Yàlla, te daf ma jox assurance ne ma incha Allah kenn du may kalaame ak yow, dinaa teg liggéey bi ci yoon, te ku même ku ma gisoon tegu ko ci yoon sax, bu ma ko mënee conseil, naa ko conseil ba mu koy teg ci yoon bu baax a baax a baax a baax. Nga jaar fi ñaari yoon, nit ñi duñ doyal, yow duñ doyal ci yow tamit. Nga gis ne chaque jour nit ñaa ngi lay soññ kañ ngay feeñaat, ndax wax gi ngay àndal ragal Yàlla, parce que am na sëriñ soo xam ne que comme ay comédien lan, maanaam xuma site internet yi dañ liggéey ci ñoom xuma. Dama naan lii est-ce que dem ñii ñi ngi jël place Kouthia ak Sa Ndiogou, te Sa Ndiogou gis ngeen waxi nit yi muy def, Kouthia tamit actualité lay topp. Mais ab sëriñ warul nangu ñuy foowee métier. Ab sëriñ warul dugg ci vaar ba yàqal sëriñ buy nekk ci dëgg. Mënu ko yàqal nag, boppam lay làqal. Chaque instant sëriñ bu defee lu dul yoon rek, mbubit lay doon. Mbubit moomu heure bu wàccee rek boppam lay lor, sonde lay doon rek, day lakk boppam, après ñeneen ñi continuer. Léegi yow ñu gis ne boo waxee, xalif général mën na seetaan sa émission, say mbokk mën nañ seetaan sa émission, boo jëfee tamit duñ ci dégg luñ lay xeebe wala luñ lay yebe. Sutura googu bu Yàlla na wéy bu baax a baax a baax. Mais lan ngay soññaat sëriñ si ñu continuer, ma joxe numéro yi ñu continuer?
Waaw, li may soññaat sama mbokki sëriñ yi mooy àdduna day yàggul. Te it ñaan nag ku ne mën nga ko. Waaye nag nañ bàyyi xel ne bu dee wàllu lasaraar,
Waaw.
xam-xam la boo xam ne da nga koy jàng, wala mu doon loo xam ne da nga koy dond. Dond gi nag jàng gee gën a dëgër. Boo xoolee fi ne jafe-jafe yi nekk ci Sénégal bari na, dëkk boo daan dégg ponkal mu fa nekk di fa def lu ne. Léegi boo demee ci doomam mën na laa defal, doo gis dara. Ñaare day toog rek fekk fi baay bi ne fi, barke baay bi ne fi, baay bi jóge fi rek mu ne sama baay doon def nangam.
Sama baay doon def na.
Lu sa baay bari bari xam-xam, boo ko jàngut doo ko am. Ay tagaa tamit li may wax sëriñ si tamit mooy palaasu Yàlla kenn du fa toog. Man li ma la waxoon bi may ñëw Tektal rek, nee naa la yar ak teggin lay jiital ak njub. Mooy première xam-xam bi ma njëkk a jàngal. Deuxièmement bi ki tegawaat tamit, nga xam ne fi jamono toll, xam-xamu baatin moom am na lu ñu ci Yàlla dénk.
Macha Allah.
Ma la waxoon, nee naa la lasaraar nag bari na ñu bari ñi ngi tuumaal ay kilifa diine te yëguñu ko. Benn ci sunu waaji muy Cheikh Ahmadou Bamba.
Xaadimu Rasuul.
Ndax heure boo jëlee genn xasida rek ne xasida gi day def nangam ak nangam, jëmale ko ci njabar rek, yaa ngi tuumaal Serigne Touba te yëgoo ko. Njabar dafa am lu ko moom. Njabar dafa am lu koy def. Dafa am lu tax ñuy wax njabar, mais pas ngay teg ko ci ay xasida ak yi nii nii. Xasida yi borom da ko bindoon pour la ma la ko waxoon ca première ba waxaat, ma la koy waxaat tey. Da ko bindoon pour jaamoo ko Yàlla ak taggee ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mën na lu ne nag, mën na lépp.
Mën na lépp.
Nag fi nga ko bëgg a jëmale moom tax koo jóg. Ñaan daal beneen affaire la.
Beneen affaire.
Waaw.
Baax na, jërëjëf sëñ Modou Guèye diwaan Sylla. Di ngeen li mu wax comme mooy boo déggee ñu naan xasida gi boo ko jàngee lii am na am nangam. Xasida man li ma jàpp mooy jàngal rek dem te fas ci lu baax, ndax man borom lu baax lim ci jublu, boo ci fasee loolu rek am yéene bu rafet, mën nga ci am lu kawe njort. Mais comme li mu waxee, tréewul xasida bi mu ngi jariñ lim la mën a jariñ, ndax ko loo xam mën na laa jariñ lépp li nga koy jiiñ. Boo jamee ni lii rek la man mooy Erreur communication la.
mu yem foofu.
Kon jàngal rek te dem te sell. Loo xam dañ naan fan koy ku fekkee fan koy yàqoo, fan koy yàqee sax doo fa yàqoo, asama ku ko bëgg a yàq yow yaa yàqu. Kon nan fonk alxuraan, fonk xasida yi ak njub ak yëpp bu baax a baax, ak di wax dëgg. Mais côté sëriñ si dul wax dëgg nag, loolu xaaral ma joxe numéro yi tamit ba pare. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ak sëñ Modou Guèye diwaan Sylla mu sëñ Kara Sylla. Dafa 77 872 41 94. Numéro bi nag ku déggul daaj mën na la sonal tuuti. 77 872, 8 la ak 7 ak 2, 41 yomb na bind, 94 9 ak 4 pour ku déggul daaj mën na ko sonal. 76 329 50 99, 99 ñaari 9 la pour ku déggul daaj. 76 329 50 99. Serigne Modou Guèye diwaan Sylla nekk ci Almadi, léeg-léeg tamit mu nekk Touba, mais woo ko rek fu mu ci mën di nekk, téléphone bi mooy ligne bu wóor bi daal, ndax léeg-léeg day dem di ñëw, léeg-léeg muy dem fii de, bëgguma nga jékki-jékki ñëw te woote woo muy doon ay jafe-jafe yu mel noonu. WhatsApp bi tamit bu ko defal audio 10 minutes, defal ko audio boo xam ne que da ngay mën a tontu mu continuer waat, ngeen dem ci leneen bu baax a baax a baax a baax. Ku mën appel normal nga kii ko, boo ko woo jotoo ko insister, ndax ñi muy waxal a bari nga comprendre ko bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan Sylla, sëriñ si nga xam ne que maanaam léeg-léeg da ngay dégg nga ne njàng wóor. Am na sëriñ soo xam bu nu wax mën nga dégg ne xam-xam la ñuy waxee, mais léeg-léeg dinañ wax mu bañ a am ci ñàkk wax dëgg, dinañ lekk lu lewul, dinañ lay, maanaam daal di wax muy deñ quoi ci sëriñ, ndax war na sëriñ.
Affaire ñaan day man li ma ci xam. Sëriñ moom li ngay njëkkee pour fexe ba doo wax muy dañ. Da ngay njëkk mu leer la ne yow kat nga xam ne li nga xam ne mooy alalu àdduna ji nit ñi wut, li la koy indil. Kooku même bu nit ñi ñëw doon tamit, Yàlla dina jagal sa àdduna di ko jaare foofu.
Dina jaare foofu.
Loolu nag loo yor lay doon.
Loo yor bagage.
Mais pas ay wax waxi kese ak pexe. Pexe nag dafa dëgërut ndax nekkul loo xam ne day yàgg. Waaw, àdduna daal li ci am solo mooy xam-xam rek mooy li wóor.
Xam-xam rek mooy li wóor.
Xam-xam nag mooy lan? Mooy fexe ba la ma la waxoon la lay waxaat tey rek. Tey yaakaar naa ne man maay ki mujj a ñëw Tektal. Te it xam naa ne it bu soobee Yàlla nee naa la nit du la woo mukk ci àdduna di la kalaameeg dama kalaameeg yow.
Macha Allah.
Du am.
Te leen tamit maa ngi koy seede ni may liggéey ci moom, maa ngi ciy bég bu baax, ndax maa ngi jóg retour yu positif yu bari. Xam nga nag ab sëriñ bu ndemee ban mën a wàññi ay ndamam mooy day nuroog tàndatu, maanaam bu mu bëggoon a lim ñi bég ci yow ma xam ko damay sonn. Bari na ñoo xam ne que ci man lan jaare ñëw ci yow, wëlbati ko retour bu positif am fa. Bari na ñu may seedeel ci biir ñi jëflanteeg yow, ku am sutura nga, ku am teggin nga, bokkoo kuy bloqué nit, mais moom moo lay laajaat, da lay woo ne la war na baax de, fii war na demee nii de, toppaat client bi di ko soññaat. Dina tamit bañ a dugg ci lu diis loo xam ne que bu duggee day fekk parewul, maanaam bañ a jël xaalisu nit ba pare di ko dawloo.
Nee naa la, xam nga jamono bi nga fi njëkkee, bi ñu njëkkee gisee, déggante nañ man ak yow. Nga boole ma koo xam ne ginnaaw ba Yàlla wéyee, li ma leer ba leer dagee naa ak ñoo xam ne mën nañ maa ëpp xam-xam. Waaye ginnaaw ba Yàlla wéyee ñëw na ci man, te yàgg naa ko def, nga jot résultat bi, fasal ko ci guddi gi. Mu xëy résultat am.
Mu xëy résultat.
Nee naa la nag fas gi ñuy fase dafa yombul.
Naa ñëw ci fas gi sax, dama doon wax ci kii bi, àggale ci fa ñu dugg fas gi directement, waaw.
Xam nga am na garab bu ñuy wax barke ji, ñu koy wax ngigis.
Njigis.
Ngigis bu ne ci armel.
Waaw.
Man maa la jëlal sama engagement.
Ay armel, ay armel, ay armel, armel dafa xew de, lu xew?
Ngi gis boo xam ne dafa nekk ci.
Kon armel mën nañ faa wut lu baax quoi, ci gàttal.
Waaw.
Parce que am na comme coowul armel yi sulleeku nii, am na ñoo xam dañuy jàpp ne armel bu fa sëriñ di def rek pour liggéey nit la wala yooyu.
Xam nga, barke alxuraanu karim, musuma dagg xaatim wala ma def dara ci pour lor doomu aadama. Musta am. Ndax damay sàkku ijaaba, te ijaaba li koy maye, li koy yàq loolu daf cee bokk. Def lu bon ñaare daf ciy bokk. Waaw. Xànc boobu bu ma ko amee, amul benn mbindeef ci àdduna boo xam ne si nii su ma la fasee xaaju guddi balaa bët seta Fas gi jàpp la.
li nga lijjën sotti.
Loolu yow am na ci yoo xam ne jot nga ko.
Jot naa ci bari.
Deuxièmement bi ci tegawaat tamit, nee naa la ma la waxoon rek, nee naa
Mais fas gi mënul mooy de wala am day mel comme Messi bu raté penalty daal ni muy jafe wala Chris.
su ma amul xànc Su ma amul xànc ngi gis gi daal, bu dee poq bee mën naa xaw a am sikki sàkk. Mais bu dee xànc ngi gis gi moom, bu ma ko amee, Du mooy.
bii sax ci armeel.
Waaw, lu ñuy wax barke ji. Bi ci
Fas gi fan la jëm, ci góor ak jigéen?
Fas gi dama ciy jàpp góor.
Jàpp ci góor.
Dama ciy jàpp jigéen. Dama ciy jàpp tubaab. Ñëpp laa ciy jàpp.
Fas gi, Infantino mooy président FIFA. Boo ko façon pour Sénégal ñu jox ko mu organiser coupe du monde, xam na ne logiqueul sax, même fas gi mën na jàpp ba mu nangul ñu ko.
Xam nga loolu moom defaguma ko.
Ah, dafa ko, ok.
Ci kaw ñu àgg ci rek.
Ñu àgg ci rek. Mais fas gi daal léegi tey, par exemple, nan laa ko mën a waxee, Sénégal bu doon lijjanti lu rëy ci monde bi, ñu koy xëccoog ay 1000 personnes, ay ki kàngam yu mag, li ko war ci njàng ak jaaruwaay def na loolu. Léegi fas gi mën na ko dimbali mu jot ci.
Mën naa la jox benn mandarga boo xam ne yàggul dara, fàtte boo da nga ko fàtte, ma fàttali la ko.
Waaw.
Am na ku nekk ca Amérique.
Waaw.
Affaire yi yaakaar naa da nga koy fàtte, mais mi ngi ak yow. Woo na ma sax presque une semaine jotuma.
Waaw, xam nga tamit foofu mooy.
Benn entreprise bu mag boo xam ne si nii dëkk yu baree ko doon xëccoo. Kan naa déglu nga affaire bi.
Ma déglu na.
Ka ñuy wax Ryan Daniel Woos.
Ku dugg internet xool ko.
Ka ñuy wax Ryan Daniel Woos.
Waaw, indi loxo bi lii de ci extrait bi, Ryan Daniel Woos.
Keroog bi ma ko waxee suru Magal Touba ak li muy xat xat xat, dama jël ay xànjar ji def ci li ma ciy def.
Waaw.
Ne ko nag toogal déglu ma. Woo na ma semaine jotuma, ne ma sëñ Moudou, dama lay woo di la sant. Entreprise bi ma doon xëccoo, nga xam ne ay dëkki chinois yeeg Inde yeeg yëpp laa ko doon xëccool. Te man fii dama fi gis ay xeetu xërëm yu garaaw a garaaw a garaaw, ne ma jot naa ci. Barke Serigne, barke borom diwaan si la laa liggéey, barke Serigne Modou Kara. Léegi léegi lañ mu ngi déggante man ak moom.
Non, xam nga boo gisee man may dem bay fàtte yenn yi nga naan ma fàtte nga ko.
Waaw.
Mooy li ma naan ab sëriñ bu mënee ay résultat am ñu koy wàññi. Daf ko tàndatu, daf des na.
Daf ko tàndatu.
Léegi boo demee ba naan ma xam nga fàtte, may ka imaginer di kii, mooy li ma la wax. Gis nga tamit man sëriñ jox ma milliard mënul tax ma defal ko témoignage bu dul dëgg.
Tëri tëgi tëgi.
Damay gis nit ki ak dëggu, am yaakaar ci moom, te et puis bu may boole nit ak nit, kenn tënku ma de, lien laa lay jox ne la seetaanal kii, bu la doyee baax na de. Te loolu li waral ma indi ko, cër bi may am ci nit ki la, mu mën laa wàññil ngir man, mu mën a farlu ngir man, mu mën laa taxaw ci résultat ngir man, loolu laa jàppe. Te gis naa ne ma boole laa nit, nit ki ñëwaat di ma xalab mosugul am.
Dëgg la.
Wala boog bu amee man tamit dofuma quoi, nit ki mënul tey sant la gërëm la, ëllëg mu jékki-jékkaat yoraat beneen melokaan boo xam ne que daf lay yëm, doo comprendre bu baax a baax. Loolu yëpp dafa nekk ci mbir yi.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Moo tax ma ne résultat buñ ko mënee wàññi des na. Man li may jiital nee naa leen jiitalu ma ñiy bëgg de, ñu bañ a mer laa jiital, parce que am na ñoo xam buñ bëggee doo ko gaaw a yëg, buñ meree nag faaw nga yëg ko.
Dëgg la.
Man nag ni may liggéey ak yow ba fii may wax ak yow, amaguma déception ci sa liggéey.
Dëgg la.
Lii laa mën a témoin.
Tey du ma sa am.
Incha Allah, Yàlla bu ma sam. Kon Yàlla ndam yokk. Léegi nag nga ñëw ci fas gi. Kon góor bu topp jigéen bëgg a yow ba mu ne ngodd. wala jigéen bu bëgg topp góor yow ba mu ne ngodd mu takk, fas gi mën na ci dara.
Bépp góor Bépp góor boo xam ne Yàlla dafa dogal nga am koy bëgg.
Waaw.
Te nga lijjanti ba am amal ma turam ak turu waajuram bu jigéen. Su ànd ak dogalu Yàlla. Ci kattanug Yàlla.
Waaw.
Ndax nag mbir mi soo bëggee Yàlla di la ko jox, danga ko koy delloo.
Danga ko koy delloo.
Ndax kiraama gi gën a màgg mooy fi ne tey am xàncu am mën nga dem mu jël.
Xàncu ngi gis.
Xàncu ngi gis, muy ñaari xàncu ngi gis. Xam nga ràññale bi gën a garaaw rek mooy gune ci ay sëg ak gune ci biti.
Gu nekk ci bitti.
Mais li gën a yéeme mooy xànc bant la rek, mais loo ciy wax ba Yàlla nangul la ci. Pour nit ñi di am Yàlla, am kiraama Yàlla dëgg dëgg dëgg, faaw ñu koy delloo li muy Ñu koy delloo li muy maye.
Faaw ñu koy delloo. Mooy lekk lu lew, wax dëgg.
Lekk lu lew, Wax dëgg. Fexe ba it xam-xam bi ngay wax it ne am nga ko, mu nekk dëgg. Bu mu tege ci foog ak yaakaar.
Mais sëriñ si fanaan ci TikTok bi di live nag, kon ñoo foo leen
Waaw, loolu moom man daf ma jaaxal. Yàggul dara dama dugg ci sama benn xarit heure timis. Ma ne ko man leen rek moo ma jaaxal te man dama ko xamul. Mooy xaaju guddi nan la ko nit di seetee laa mënul a xam.
Xaaju guddi.
Waaw. Ay 3 heures de matin am na ñoo xam si ni yenn saa yi booy man yenn saa yi daanaka damay xaw a guddee ci kurus. Damay bàyyi ba 6 heures ma julli doo ko tëdd, ndax damay bañ tëdd ba pare di taayee jógaat wala dara. Damay pare yenn saa yi 3 heures wala 4 heures. Mais ba heure boobu noonu boo duggee ci internet da nga fi gis sëriñ si.
Di def live.
Waaw. Te ñun ñi sax duñu ay sëriñ. Buñ jaawalee ku mën a njabar ak sëriñ, sëriñ yombul de.
Yombul.
Man du ma sëriñ man. Man naa njabar nag. Man na maa def lu nit gis, mais du ma sëriñ.
Njabar.
Man na maa def maanaam ci lasraar.
Lasraar, ah.
Loo xam ne nit dina ko gis.
Parce que boo nee mën na maa
Waaw, mais nag yenn saa it nga laal loo xam ne njabar lay doon.
Njabar lay
Man du ma wax loo xam ne du nekkul dëgg.
Waaw, lan ngay laal lu doon njabar?
Xam nga tey bu njëkk ginnaaw tuuti dañ ne woon sëriñi jàkka yi ak sëriñi ceddo yi.
Sëriñ ceddo yi.
Nii bu ñu waxante dëgg, Sénégal sax sëriñi ceddo yi fa ëpp. Ndax képp koo xam ne yaa ngi wirdu loo xam ne tey talsam la, dugg nga ci ceddo. Xam nga talsam
Daganul du ko.
Waaw, mais mooy loo xam ne tey mën na la may ay jinne, ay rawaan, ay xuddaam, teg ci moo lay tàggatal nit ñi ñuy ñëw. Teg ci liy tàggat nit ñi ñuy ñëw mooy faj seen aajo. Maanaam kii ñëw, Yàlla day faj aajo, mais ci sa loxo la koy jaarale.
Ci sa loxo la koy jaar.
Loolu dafa am tur yoo xam ne moo koy def. Xam nga yow xamante nañ maa yow avant Tektal.
Waaw.
Yàlla dogal ay nit di yëkkati ay millions di ma ko jox ba léegi nag.
Ba léegi.
Concerné wul sax ma lay wax fi ne fi ma nekk wala ci lan laa nekk.
Millionnaire wala milliardaire fi mu nekk?
Waaw, xam nga loolu moom du ma ci mën a wax. Millionnaire la waaye milliardaire du ma ci.
Almadi nga nekk de.
Waaw, Almadi laa nekk.
Almadi yaa Yaa ngi sant.
Waaw, am naa xaalis daal, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Mais diwoon nga ma bàyyi luyaas, maa ngi ci.
Di nga ko bàyyi incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ci lu waaw mu gaaw.
Xam nga nee naa la ñaan bu dëggoo day metti. Man yow bu ma feebaree sax dama la koy wax.
Ndeysaan, waaw.
Yenn saa yi ma woo la ne la donte li nga xam ne damay faj aajo nit ñi, ma woo la ne la sama yaram dafa am soppeeku. Ndax it dafa am yenn yoo xam ne bu la ko Yàlla yenee day dafa diis.
Gis nga ay 4x4 yu nice tamit.
Waaw.
Ay 4x4, ay kër. La ilaha illallah. Da nga dal ci kaañ wala kaañ dal ci yow?
Waaw, man moom Serigne Cheikh nee naa la boo déggee ñuy wax ne dama la waxoon ne la sirru alal. Am na lu ma ci Yàlla may loo xam ne de maa ngi ak moom. Maa ngi ciy def li ma bëgg a def lépp. Nee naa la nag comme man yu bari yu nit ñi nekk ci xeet yu bari dafa nekkul sama jumbaay. Nee naa la ba ci sëriñ si ngi sax awma ci xarit. Waxoon naa la ko, dama la koy rappelé waat. Lu tax ma la koy rappelé mooy man bëgguma ku ma yab. Tey benn mbindeef ci àdduna du ma yab. Te yebel day tàmbalee ci di ànd ak ku jubadi sax, yebel da ciy tàmbalee.
Waaw, man de ñaanuma Yàlla ab sëriñ.
Nee naa la, wax naa la ko téléphone, kenn dégguñu may man la li tax ma jàpp la mooy dama dem ba gëstu, xamante nañ maa yow ay at.
Ay at soo ko def émission.
Ay at yu bari te ñëw ma Tektal. Mais maa ngi siifur Tektal, njub gi may seetlu ci yow gis naa ko ci yow. Man maa wàcc Yàlla ne man gënuma laa jub.
Yow mais sas wi diis na.
Waaw, non, xam nga.
Booy nelaw man maa ngi, booy nekk ci kurus gi maa ngi nelaw, yaa ngi kii.
Xam nga, mais lu mën a am rek.
Ñaanal ma jub rek, yéen am naa yéene bi daal.
Yàlla di nga gën a jub incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Man daal li may ñaan Yàlla, Tektal képp ku koy seetaan, li may ñaan, am na benn sëriñ boo xam ne tey rek mi ngi may envoyé ku am résultat. Bi ma ko envoyé la ma ko tontu, dama ne ko man de wax dëgg Yàlla, yow mii ak kii nga xam maa leen boole woon, kontaan gi ma kontaan maa leen raw. Gis nga liggéey bi café wu ma ko, foowe wu ma ko, billaahi wallaahi, xaaju ma ak ànd ak kuy dóor. Ku ma xam say mbir mu lëndëm rek ma sori la. Dëgg laa soxla, résultat. Moo tax Tektal TV ma naan leen kum neex nga abonné, kum neex bul abonné ci YouTube bi. Ñun dañu am yéene indi njariñ kéel leen ko. Léegi nag nit ki bu jaaxlee mën naa xam vrai Tektal, mais buy sant nag mën na toog di critiquer. Toog leen ci sëriñ si dem vaar rek benn maas nun gi ba bàyyi ñaanlu. Am na ñoo xam ne dañ doon ñaanlu di am lu ñu jox sëriñ, léegi bàyyi ñaanlu, seen xaalis war a gën a sakkan, ñu gën a ndóol ci tey. Afrique la nekk toog di kii ba bàyyi. Gis ngeen armeel yi yii fi am nii, nit ñi tooguñu bàyyi ko nen de. Ku ci toogoo ko nen nag demal ko len, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ku ci dugg foo warul dugg, loola dal yaa ko teg sa bopp. Ñun daal li am solo Li ñu am mooy indi leen ku baax, tegal leen ko, mu wax njëriñ, def njëriñ. Bu deful njëriñ wàcc D2, bu defaatul njëriñ wàcc D3, bu kiiwul seeti laneen. Moo tax ngay gis ay sëriñ ba mu yàgg gisatoo leen, ñu mel lu disparaître, yeneen ñëwaat. Teg ko ci dëgg rek, continuer. Man daal feeg sëñ Modou Guèye ñi ngay liggéeyee nii, wax waxu nit, def defu nit, man damay kontaan ci loolu bu baax a baax. Mais damay bëgg ñëwaat ci fas gi, ñaata fan lay jàpp wala ci ñaata minute?
Fas gi daal normalement 3 fan la war a jàpp. Mais nag wax dëgg fa Yàlla am.
3 fan.
Loolu xam nga ne yow nee naa la bu ma doon àdduna bépp bu doon xëy di ma sant du ma la defub seere. Ndax dafa am foo féete moo tax. Waaye nee naa la defal, mën naa ko defal nit guddi tey xëy sa aajo faju.
Xam nga Man la xam lan moo tax may wax. Dama am nit yu ma xam.
Te li Te li ëpp noonu lay demee.
Gis nga Xamal yemul ci ay fas geeg yooyu de. Dama am ñoo xam ne que ay kayit, am naa koo xam ne que kayit pratiquement lim laal ci sëriñ war na mat 100. Lu man di xew daal ba mu duggee ci yow mi ngi lay tagg, te bis ba mu jot kayit ya man a yow la woowandoo.
Woo non ba sonn sax dog ma jot après la la ko.
Comme laa wax ci sutura la ñuy dund, maanaam kooku kayit gi lim ci def ci sonn na ci trop. Moo tax sëriñu buy jaar Tektal, il faut nga remplir sart yi. Fii laajul yàkkamti, fii laajul dil. Ñun ñu ñuy seetaan dun ay jaayil, ñu ànd ak seen xel la. Moo tax da nga ñëw teg fi lu leer, continuer di def résultat, bañ yàkkamti. Sëriñu 2021, 2022, 2023 nag mën na profité te xam day wàcc, mais ku nekk ci dëgg day continuer. Man nee naa la li ma lay jàppee, respect bi ngay ànd ak client yi la, ak kenn du ma kalaame dal sa kaw am dëgg. Loolu rek de la kii bi nga ma defee émission ba léegi, xam naa ñu la jàpp te kenn jàpp te kenn bàyyiwu la. Loolu rek doy na ma seede. Léegi nag nit ki nag dafa am sutura boppam la muy dund, yéen ñaar la. Man du question damaa war a xam lépp, mais feeg maa ngi xam ne nit ki mi ngi lay jàpp di ma wax lu rafet, loolu laay jàpp. Moo tax Yàlla na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi rek. Mais moo tax basé wu ma, basé wul tamit ci fas gi kese, man nga koo ñaanal ci laneen mu li mu bëgg na sotti rek.
Nee naa la am na beneen bu ñuy liggéey ci làmmiñu xar.
Làmmiñu xar.
Bi nga xam ne wextaan boobu ngay mooy nekk daaji ngay binde. Xam nga dafa am xeetu xam-xam yoo xam ne ñaare Yàlla nag lu mu nangu du antu.
Du antu.
Mais dafa am yoo xam ne du nekkul xam-xamantu, xam-xam piir la. Du loo xam ne looy laalantu la wala looy lu kii.
Macha Allah.
Léegi nag, léegi daal li ci tegee at daal mooy Seex.
Waaw.
Sëriñ si nañ góorgóorlu.
Kon daal nan góorgóorlu.
Te dimbale nit ñi. Ñi ni wooyee ay sëriñ sax laay wax.
Ñu ni wooyee ay sëriñ.
Mais sëriñ moom yombul.
Waaw. Xam nga fan nga koy xoolee? Gis nga Cristiano Ronaldo ak Messi, seen tur yi booy bind joueur ngay bind. Mais tamit ñoom Matar Kanté yii, ay ñoom Vieux Joola, ay Baye Sëriñ, ah, booy bindaat joueur ngay bind. Est-ce que comprendre wax? Kon tamit sëriñ su mag si sëriñ leen di bind, sëriñ si tamit sëriñ leen di bind.
Dëgg la.
Danoo bokk lettre yi. Mais nag bu nga xasee ba dugg ci biir, kenn ku ne la ngay tekki am na fu mu kii. Maa ngi nuyu Matar Kanté, yéen ay guerrier ngeen, bal ngeen équipe nationale. Nuyu leen Mamadou El Hadji Malick Touré, ah, fële ca FC Bruges, nuyu nañ ko baax ak Ali Touré ak Sadio Mané. Yéen yokk leen rek bu baax a baax a baax, yéen joueur ngeen tamit normal. Ah, ma ne kon côté kon il faut que nit ki ñu woowee ko sëriñ. Léegi nag ci biir sëriñ si nag bu ñu fa agsee nag, mën ngaa teqale sëriñ, fëriñ, këriñ.
Dëgg la.
Kenn ku ne xam nga yaay kan.
Dégg naa dëgg.
Mi ngi noonu, moo tax ku ko teg ci yoon rek da ngay continuer, ko tegul ci yoon wàcc D2. Man daal li ma bëgg ci sa liggéey, Yàlla na gën a barkeel bu baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Léegi nag ñu ñëw nag ci noob daal, ma la déggee ban dalee def émission ba léegi fu ma jëm yow yaa may indiwaat ci noob. Kon daal noob mooy sa mbir. Noob ak noot ba léegi bokkul de wala?
Dafa am noot.
Waaw.
Am noob. Gis nga nag noob.
Waaw.
Njëkk da nga daan dégg sax jigéen bu liggéey jëkkëram, da ngay dégg ñu ne yee diw noob na jëkkër ji. Noob dëgg-dëgg lu ñu lekk la.
Lu ñu lekk la. Ok.
Daa nga dégg bu njëkk ñu ko daan wax.
Buñ ko lekkee rek say.
Waaw.
Kon maanaam léeg-léeg góor yi nga xam ne que dañuy topp jigéen, ñu di leen filtrer, ñuy continuer di message, duñ leen tontu, jigéen bi bind message yu gàtt, ñoom ñuy bind yu gudd.
Loolu moom maa ci, loolu moom maa ci ay.
Ah, nopp.
Waaw. Bépp jigéen boo xam ne ni da ngay nekk ak moom, xam nga yenn saa yi te man moom damay leer na bu ko Yàlla dogalut.
Waaw.
Koo mën a doon ci àdduna duñ jëflante maa yow.
Du leen jëflante, il faut jafe-jafe dox ci
Su ko Yàlla dogalee nag, ndax nee naa la dafa am lu ma jiital, lu may jëfandikoo ba pare, loo xam ne mooy tàggat kii ñëw ci man. Kii ñëw ci man it, heure bu ñëwee rek danaa xam li war a faj aajo.
Di war a faj aajo.
Waaw.
Jeex na. Kon daal ngeen déglu ko jigéen ñi. Jigéen ñi am waa joo xam day léewtoo taw a takk, kii nee na lii mooy domaine am. Góor ñi, yéen ñi topp mooy mbëggeelu indo yooyu rek, ñi nga xam dañuy ànd ay at, ñu naan ba waa école yëpp xàmmee leen ñaar ñi ñooy ànd boobu ba léegi ki takkantewun di gis ngeen ko.
Léeg-léeg parents yi laxas ci jaan, léeg-léeg ñu naan géwal laak géer laak lawbe laak tëgg laak xeet yooyu yëpp tamit nopp boo ko dugalee foofu it day jàll, da ngay boole famille bi yëpp noonu wala?
Mën nañu boole famille yëpp, mën nañu boole nit ñëpp. Nit ñu bari mën nga leen a boole ci genn nopp.
Ci genn nopp.
Mbooloo.
Ah, ñu xam dañ def mariage te du mujj fenn.
Non, boole mbooloo comme boole ay nit ñoo xam dañuy am coow wala dara nga wax wala.
Non, fi may waxee mooy am na jigéen ñoo xam mën nañ bëgganteeg kin bëgganteel. Soit kin bëgg mën na doon géwal, ñoom ñu doon géer, kee doon lawbe, kii doon lii. Léegi famille bi di bañ loolu te ñoom seen bëggante àgg na fu sori foo xam il faut ñu të. Léegi tëj gémmiñ ba ñëpp ànd ci sëy bi.
Mën naa nekk loolu daal tëj. Ëpp gimiñ moom maa la jox fii assurance.
Assurance, waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi may déglu. Bu la neexee yoreel boru 1 milliard.
1 milliard.
Soo ñëwee te mu leer la jub nga danga may fay.
Waaw.
Te mu leer la jub nga danga may fay.
Da nga may fay.
Te mu leer la ne jub nga danga may fay laa wax.
Waaw.
Mën ngaa tee sa xaalis.
Ban avant ba sant Waaw.
Mën ngaa tee sa xaalis. Ba ma tëjal la ba pare. Parce que ba nga xam ne Déggatoo coow.
déggatoo coow.
Nga doog maa jox loo ma jox.
Ah, kon mën a diggoon bu yow ku la santoon ne la xaalis bu bare nii mi coowal Adji Sarr ak Sonko bu ko kenn dégg di ci dëkk bi mën nga ko fay.
Xaw ma coowal Adji Sarr ak Sonko daal. Mais daal li ma leeral mooy tey yow mii boo yoreloon nit milliard.
Man ñaanuma Yàlla yoreel nit milliard. Mais wax ba baax na sax parce que milliard moom ko yoreel mooy yaa ngi ci premier rang bi. Waaw.
Kon Dama laa yéene milliard rek.
moo yoreel nit milliard. Waaw.
Kon keneen.
Léegi waaw.
Bu yoreloon nit ay milliards tey.
Déet, waxal man.
Ak comment doon ci
Comme par exemple neen Tektal TV ak France 24.
Tektal TV.
Tektal war koo verser 1 milliard.
War a verser
waa France 24 di woote rek, waaw.
Di woote rek.
Waaw.
Bu neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla man maa fexe ba kenn dootu la woote ci àdduna.
Ba kenn dootuñ ma woote.
Waaw.
Bu ko defee nag man ma am nag xéwal, am sama njub dem fay ji.
Waaw, nga am xéwal.
Après dem ñëwaat fayaat la li ma la war a jox.
Loolu moom nee naa la réew mi maa ngi ciy def lu garaaw a garaaw ci loolu.
Laa ilaaha illa, dégg ngeen ko de. Kon képp waxuñu nag dóor kat jël alal jàmbur rek ñëw ni am na ñoo xam ne que saa yi dañu jël alalu nit kii ko moo tax bu la nit yoreele alal booy fayeeku bul tàyyel del sangatu di takk di suuru bañ a bàyyeeku jóg feebar yu sew sewaan yëpp bu laajee ngay entraîner pour jóg mu comprendre wax sa njaboot nga aar yëpp ba mu blindé ba nga xam ne que chaque jour waneel ne yaa ngi ànd ak sa sago pour laaj sa xaalis bu baax a baax a baax. Moom nag ñena moom man mën na kii ba keneen ki du kii léegi kay noonu fexe bor yi ñu yore Sénégal sax yeneen réew yi bañ ñu fayeekoo sax yooyu tamit baax na ci.
Waaw, Yàlla baax na bañ egsi rek incha Allah ci
bañ egsi rek. Jégngeen ko kon. Kon daal wàllu xeetu boole ak noob dëddale nag di nga ko mën. Am na ñoo xam dañ nekk bitim réew am seen doom, seen doom yi topp ñu jubadi. Soit tamit ñu jubadi ñooñu da leen di lor te mënuñ ci dara pour dëddale leen ba ban mën a tegewaat ci voie normale bi bu dee dañuy naan sàngara tux yàmba gens yépp ñu bàyyi ko tamit.
Waaw, dëddale.
Waaw.
Mën naa ko lool. Waaye dafa am nag nit ñu jubadi seex. Yoo xam ne yenn saa ñu wax la loo xam ne yow mi ñu ko wax sax sa yaram day daw.
Sa yaram day daw.
Ndax saa am na ñoo xam ne lañ lay wax it ak lay am du bokk.
Xam naa.
Dëddale moom mën naa ko bu baax. Loolu dara, loolu dafa yomb loolu.
Kon mu ne képp ku nekkati bitim réew sa njaboot am fa doole comme mu dañuy favoriser xale ak jigéen ak yooyu ñu nar la të di ànd ak ñu bon, nee na mën na leen def noo xam ne que dañuy tege ci yoon wu jub te duñ la lorati, dëddali leen ak lu bon ak ku bon ak fu bon. Serigne Modou Gueye Diwane Sylla, bindal numéro baa ngi ci écran, bindal maire bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw. 77 872 41 94, 77 872 41 94, 77 872 nag 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 41 4 ak 1 4 ak 1 9 ak 4 mooy 94, ku dégg daaj ak ku déggul daaj yëpp dina ko mën. Beneen bi 76 329 50 99, 76 329 50 99, 99 ñaari 9 la, 329 50 99. Numéro yi am na WhatsApp yëpp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Mii fii ci Almadi numéro bii ci suuf nag di Tigo bi 329 50 99 depuis Daara ja moom la yor. Kon jub rek man lu mel noonu, boo jubee daal say numéro du changé, fu la neex jaar dawal heure bu la neex dox ci jàmm, réew mu la neex nga dem, mais boo jubul nag lu ne mën na la tënk. Sëñ Modou Gueye Diwane Sylla, léegi nag dañ bëgg nag gis nañ ne léeg-léeg ay kilifa yu bari dañ lay woo nag jël sa temps, askan wi la soxla yépp ñu boo li soxla ci yow lépp mu mel ne day gàntal du yomb, day ralentir. Kilifa yooyu nag jël la dugg loola xalwa, soit yaay am dëkk booy dem duggi ko, wala yaay dem seen kër duggi ko, wala yaay dem hôtel ba duggi ko, wala man ñooñu nag digg naa dina ñoqi lu bari, mais da nga ne doo génn xalwa mukk te li ngay lijjanti du sotti. Te am na ci yooma ci kii ci code comme yëfu jàmbur doo bëgg a dem ba ci biir Mais en tout cas daal, ku dugg xalwa ba génn ñu respecté la rek, am na lu mu tekki. Est-ce que comme laa wax mooy France ba muy football, xam nga final ba ba mu jeexee, Mbappé moom kenn du ko wax dara, ñeneen ñi ni wax dara xam nañ dara. Ku di sëriñ bu dugg xalwa génn ñu lay laaj loo bëgg a lekk ak looy kii di la toppatoo, mooy résultat bi mu kii na. Boo génnee nag ñuy lay laaj kañ ngay dem suba wala da ngay gont wala suba gi, mooy yàkkamti leen ko jege fii, yaa ngi leen di fat. Kon yow koo dugal xalwa, macha Allah daal, kon faaw mu bég ba du yàkkamti nga dem.
Fépp fu ma tëju daal ba sama ñaan gi dal fa muy Baqin baqin.
xalwatu. Baqin wax lim ko mu dégg.
Baqin baqin baqin.
Waaw.
Allahumma inni asaluka allahu badixu jëlalu daay mahadi wahaabu sakkiyu xakimu tahiru abbahaau bakkahaau jallahaau damhaau hanhaau washaau shaau xafhaau taddahaau an tusaaxira li xuddaama xuddaam.
Xuddaama.
Asir asma intaqdi hankati kulliha.
Barke Rasulullah, tifli ma ko rek ëffal rek mu ñëw.
Yàlla Yàlla boole ñu ajo yëpp.
Amin. Sëñ Modou Gueye Diwane Sylla ci Tektal TV. Ah, Tektal TV, waa Real Madrid yëpp a ngi seetaan fi mu nekk nii. Cheikh naa Diaw ci dirigeant Real yi la, Baye Massamba Diop noonu, Modou Diallo cak-cak ci cak-cak Real Madrid, Petit Sow moom it Real la bëgg, sëñ Fallou Mbacke Diop bëgg Real. Ah, presse maa ngi ñëw de, incha Allah léegi maa ngi ñëw Real bu baax a baax ak Sayer Fall, gërëm nañ ko bu baax a baax ak Akon. Akon nuyu ma Vinicius, ah, Akon international, maa ngi ñëw léegi ñu dem gisi presse suñu mission boobu mat. Ah, sëñ Modou Gueye Diwane Sylla, léegi nag wàllum ngóora.
Waaw.
Mi taal Tektal, waaw.
Ngóora, képp koo xam ne si nii bu dee yaa ngi ci réew mi fii.
Waaw.
Su la neexee sama kër ngay ñëw.
Waaw.
Bu la neexee boo ñëw mën nga ànd ak sa soxna.
Ah bon?
Waaw, li ma lay joxe Li ma lay joxe loo xam.
Am nga néeg bu libre?
Waaw, bu dee Touba am na fa.
Touba am nga fa néeg bu libre.
Bu dee Dakar dina ko sax.
Barke
Xam nga boo ñëwee Yàlla dem
Dégg ngeen ko, kon mariage yu bari yi képp.
Léegi booy ñëw.
Waaw.
Da ngay jënd ñetti yàpp yu bokkut.
Ñetti yàpp yu bokkul.
Bëy.
Bëy.
Xar.
Xar.
Nag.
Nag.
Waaw.
Mu jënd ci lu ne.
Du ma la jox loo xam ne da ngay ñam tey, après muy doon loo xam ne day dañ. Su ànd ak dogal Yàlla moom.
Yàpp yi mu togg ko indaale wala jaru ko?
Yàpp yi da boo ñëwee dafa li ñu lay jox saafara bi ñuy defar, li ñuy defar moo yàpp yi ngay boole togg.
Ah, muy indaale soxna si nga jox ko waañ bi ñu dem togg foofu.
Buñ toggee ba pare, bu leen neexee ma tëj leen foo xam si ni bu ñu yeewoo ñoo may wax ni mu demee.
Ah, bu ñu yeewoo après loolu da leen topp à vie wala bis bu ñu yeewoo rek après?
Ku góor gi daal bu yeewoo moom damay ragal ne moom Yàlla buñ ma fëgg ne man sëñ bi kaay tëj ñu ñibbi ci guddi gi.
Kaay tëj.
Ndax xeex bu métti.
Xeex bu métti te doo atab xeex de.
Xeex boobu kenn du ko atte.
Sëñ Modou Gueye Diwane Sylla, barke Rasulullah. Ah, kon dégg ngeen ko ne wàllu ngóora, mais léegi nag après bis bu set xeex buy noonu lay mel wala?
Waaw, bis bu set moom kenn du ko sëy.
Déet, waxuma de, maanaam à vie bu xasee lekk.
À vie. Xam nga góor fi ne boo gisee feebar yu bari, am na ñoo xam ne nag stress ci seen kër moo leen di jàpp.
Stress.
Amu ne stress day tey ngóora. Xam muy kàddu gu naqari wala yenn kii day tey ngóor ak nit.
Waaw. Mais yow daal boo defaree bi ngay defar moom.
Man daal li ma lay wax nee naa la. Nee naa yow suñu diggante man a yow. Man naa ne résultat bu ne jaar na fi.
Waaw, moo tax
Mais mën naa ne la maanaam nit tële na ba mënatul dara. Billahi wallahi wa taala, Yàlla rek laa koy sereel. Ndax it li may wax ci caméra yi, ki koy dégg gis nañu ma gën a garaaw fuuf. Waxta la ñu wax xaj na Yàlla teggi na ko.
Xam naa ne.
Mais man li may wax dama ne la Yàlla rek laa koy sereel.
Yàlla nga koy sereel.
Nit tële na ñëw ci man, ma faj ko ba mu wér ba lekk ci loolu.
Non, man kay déggoo ma, xam naa nit yu bari yoo xam ne que ci biir mbégte bi, xam nga tey dafa am foo xam dama fay bañ a dugg. Gis nga sëriñ, clients yi dañ leen yéenewul résultat te di leen di jëf seen xaalis. Am na ñoo xam ne que bu ñuy war ne nit ñaa ngi bégg sax tem ñu ëllëg rëy na wax sëriñ bi bégg naa. Dañuy toog ne tekk rek. Mais kañ ngay xam ne boo defee li nga def baax na, mooy déwén keneen ku ñu yebal wala yooyu nga xam ne lam defoon baax na. Man nee naa leen li ma jël ci sëriñ, résultat bi may attee du question bégg naa ci moom de, déedéet. Man xuloo ba war a am, parce que nit ñi tamit lekk xaalis jàmb yombewul noonu de. Am na sëriñ soo xam ñi ngi dund difficulté yoo xam ne li leen ko teg àq kese la. Moo tax bul tayyee ci ñaanlu, bul bàyyi. Boo dajeeg 100 sëriñ ñu lor la, ki ngay soog a xam tey waxagu loragu la, amal rafet njort ci moom rek. Façon yi man daal li ma bëgg mooy Tektal émission bu def 10 at lu ko ëpp nii di gën di yéeg, niveau bi di gën di kawe. Ah, bu man di doon, moo tax nee naa leen am na ñuy feeñ ci internet bi, am na waxu ñàkk teggin yooyu du man. Man du ma invité sëriñu comédien mu wax waxu dof. Man da ngay taxaw fi wax waxu nit ñu ànd ci dem. Ñu mel noonu moo tax ma ne leen Tektal TV, kum neex abonné, kum neex bul abonné. Njëriñ lan yor ñun suñu mbir fi muy jaar ba àddina bi di ci jot, loolu barke bi suñu morom def la ak dëgg. Moo tax côté boobu du nekk ci pexe.
Am na lu ne ci liggéey bi. Continuer leen def dëgg rek. Sëriñ bu fi jaar daal te nar a def dëgg, Yàlla nañ gisante. Ku narul def dëgg, Yàlla bu ma la gis, boo ma la gis. Am na ñoo xam ne boo leen indiloon milliard tamit duñ toog jàkkaarloog man, ndax xam na ne bu ñu waxee ma wax. Ndax lan? Fi nit ñi jaar ak ñoom. Man bul bloqué nit ñi, lekk lekk xaalis nit ñi, déedéet. Booy defar jaaro, teg ko ci yoon. Booy defar dëgg, teg ko ci. Ku man benn mbir bu wóor, mën nga cee dund ba sa njaboot dund ci boo ko tegee ci yoon. Kon dëgg rek lan soxla. Léegi dafa am ko la doon gërëm ci ay kayit. Ñi nekk bitim réew tamit kayit sonal leen. Kayit tamit yaa ngi ciy taxe bu baax a baax.
Waaw, man day képp koo xam ne woo nga ma. Waxuma la waa bitim réew, xam nga bu dee waa bitim réew day daal di yomb. Nii nii may wax ak yow nii nii nii, bala maa delluwaat Touba.
Waaw.
Dina am koo xam ne si nii. Keroog ba mu ñëwee ma ne ko wuti jël suufu aéroport indil ma.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, fu ne dem na fa ci àdduna, fu ne.
Suufu aéroport fu ne.
Du kenn nag. Ñu bari la, mais dama lay jox misaal. Nii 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 nii, bu jógee Espagne fii lay jaar si.
Kër Soleil, suufu aéroport bu leen def day bale karo ya war.
Ki ko booleeg man. Bi mu ñuy boole. Kim
May nuyu Abdoulaye Dieye aéroport ah.
Ki ko indi ci man.
Ak Xeela Dieye ak Nafi Dieye ak Soxna Maguette.
Dafa am sama xarit boo xam ne dafa xam sëriñ.
Waaw.
Boobu lay njëkk a ñëw Ndakaaru. Ñu boole ma ak moom, mu ne ma danaa la boole koo xam ne day kum jàppul rek ma xam ne doo waaja. Ku naqari deret nag.
Ku naqari deret.
Maa ngi koy nuyu, sama xarit. Daam kan la tudd, mi ngi fii Sénégal.
Dame Kan.
Ku am fulla ak fayda. Bi Yàlla dogalee ki ma boole woon ak moom noonu. Dama kii ma lay boole moom, bu la jàppee rek ma xam ne man nga.
Man.
Kooku moo ma indil ñi may defal ñuy dem ñuy am visa dem wala dara. Nee naa la bu dee rit Sénégal fi nga nekk sax te bëgg visa. Soo ñëwee te Yàlla dogal mu war a jaar ci man, ndax man nga ñëw fëgg ñu ne sëñ mu doom fi. Nga fëgg ubbi ñu ne la dee naa. Man sama bakkan bii dama ciy sóoraale.
Bul dee tamit.
Dama ciy sóoraale, waaw, xam nga nit looy defar da ngay sóoraale ne moomoo sa bopp. Man moomoo sama bopp moo tax.
Waaw, jël yu exemple yu rafet na di teg sax yu rafet njort comme nga ne mën nga Yor kurus sax, waaw.
Waaw, mais maa ngi rafet. Waaw, wala nga ñëw Yaa may dégg.
julli, waaw.
Léegi tey man ñi ma ñi ma defal maanaam wàllu kayit, du ku nekk Europe rek sax ngay
visa ngay wax Kon ku bëgg a jóge fii dem Waaw.
même ku bëgg a jóge fii sax am visa. Bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, bu ànd ak Yàlla, bu ànd ak dogalub Yàlla. Soo ñëwee mën nañ la defal loo xam si boo demee sa kayit, sa passeport ku tijji na la may, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Kon ngeen dégg ko, yéen ñi bëgg a tukki, ginnaaw boo wutee li la wa yoon tukki laaj. Boo ñëwee moom balaa ngay dem, bu la neexee nga ñëw defal ko ñaan. Am na nag dañuy dugg ci ambassade yi déposé ba ne leen ginnaaw suba nga jëli passeport bi ñëw ci sëriñ bi mu ñaanal leen. Boobu tamit parfois nga teg sëriñ bi bu dee tamponné ba pare moom bu neexee bu neexul moom sëriñ bi tamit mooy loolu.
Avant 9 jours lay doon.
ngay déposé.
Li ngay jëfandikoo 9 jours lay nekk. Su dee góor la, da ngay watu nel.
Wattu nel.
Bu bees tàq.
Ah, bu dee ay rasta tamit de.
Nel boobu nag normalement.
Waaw.
Balaa karaw gi balaa muy jóg.
Waaw.
Normalement bu fekkee gàllankoor gi demee ne ni mu war a dem, da nga war a am visa. Deuxièmement bi tamit, bu dee jigéen ñi da ngay léttu léttu yu bees.
Léttu yu bees.
Nii laa koy liggéeyee man, du ma la du man dama lay wax ni may liggéeyee. Waaw.
Ah, nit ki bu xëree nag jékki-jékki wattu black nii wala nu mu tuddati.
Waaw, xam nga man xam-xam bi ni ma ko jotee rek laay mën a wax.
Ni nga ko jotee, waaw.
Nel ngay watu.
Bari coiffeur bari kon après nga wat ma nel ma ñëw wax Joe Biden nationalité laa bëgg. Ah, sëñ Fall am nationalité Allemagne, bàyyi ma kii Allemagne ak Amérique, Joe Biden maa ngi jaawale sax foofu moom mooy loolu. Petit am nationalité, petit moom Amérique la bëgg. Cheikh naa Diaw Amérique, ah, sëñ Fall Amérique, waaye gars yi bari. Docteur Wade moom France la bëgg. Ah, kon daal boo watoon nel ba karaw gi commencé sax rek, incha Allah mu kiiwaale noonu. Bu dee ko xam ne que bi nga koy ñëw daf fekk.
Wax dëgg Yàlla am ci ni ma ci Yàlla dimbalee rek la lay wax. Xam nga man nee naa la xam-xam bi lu mu wóor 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 ak lu mu wóor. Su ma gis doon gisanteeg loo xam ne sax daf may wax ci seconde. Sax maa ngi jiital Yàlla.
Yaa ngi jiital Yàlla, macha
Waaw, moo tax lu mën a doon rek, lu mu wóor wóor rek, su ma ci doon def junni yoon sax di ko gis. Du tee amul benn bis bu may def te jiitalu ma Yàlla.
Kon gis ngeen ko, ku bëgg a tukki daal dégg ngeen ko, dem réew mu la neex, nee na boo ñëwee balaa ngay déposé nga gis.
Boo amee daal li nga war a wut lépp ci kàttanu Yàlla, boo ñëwee. Bu soobee Yàlla des na la jox loo xam ne si nii boo ko jëfandikoo. Ci kàttanu Yàlla boo ñaanee visa des na la ko may.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñëw ci beneen sëñ Modou Gueye diwaan si la nee na dafa yor bayra boo xam ne que nee na bayra boobu nag góor bu yebu nag nga moytu ko, ndax yaa jigéen ñi mën ngeen am problème. Sa bayra bu saf sapp bi ngay coow nee ko bayra bi jigéen ñi tam buñ ko bëggee booy boobu ñu moytu góor ñi. Bayra boobu góor ak jigéen ku muy gën a lor?
Góor da lay gën a lor. Ndax jigéen ñi Ci seetlu jamono man bi ma seetlu. Bëgguñu ko torox.
Bëgguñu ko torox.
Te ñaare toroxaange góor gu bari ci ñoom lay jaare.
Toroxtaange góor ñu bari ci ñoom lay jaare.
Waaw.
Xam naa li nga wax. Maanaam jigéen ñi dañuy ngecc ci nit ba mu lekk lekk la yow ak say mbokk yëpp bàyyi la.
Mais xam nga mooy Yàlla sax dafa àndut ak am daanaka. Ñu waxante dëgg. Am na nag ñi mooy Yàlla di xëy di gën di am. Mais loolu lépp ci Doole ji Yàlla jox seytaane lay feeñal foofu.
mooy ñi Yàlla jay rek.
Bayre moom nee naa la bari nañ ci ay façon.
Bayre nit ak bayre njaay ak bayre yëpp.
Bayre mbooloo. Bayre jaay. Bayre nit ku xonq.
Bayre nit ku xonq.
Yooyu yëpp am na.
Bayre métis tamit genre Afrique du Sud côté yooyu.
Waaw, xam nga
am nit ku xonq nga koy dugal rek.
Tey boo nee dafa am sirri yoo xam ne sirru yaahut, nasaara ak majos.
Yaahut, Majos.
Am na fi ne benn xeetu jaaro boo xam ne si nii li ñu koy defaree nag duñ ko mën a wax ci téléphone.
Duñ ko mën a
Karaw tubaab daal dana bokk ci lay dem ci biir jaaro bi.
Karaw tubaab.
Mais bépp réew boo nekk te bëgg majos yi ak arab yi ak
Waaw. Àdduna bi bëgg la daal.
Maanaam ñi nga xam ne daal ay nit ñu xonq lañ daal bëgg la.
Waaw.
Soobee Yàlla boo ñëwee jaaro boobu boo ko amee dinañ la jublu bu baax a baax incha allah.
Dinañ la jublu.
Waaw.
Incha allah. Dégg ngeen ko kon bayra bu saf sàpp ku ko bëgg. Bayra nag mooy ñëpp xam nañ ne dafay àgg ci nga def lu rëy ba pare kenn yëgul ne faalewul la quoi, ay félicitation doo ko am bu baax a baax, dañ lay mel ne kii ko. Ñàkk bayra nag mooy waral nga def lu rëy ba pare kenn du la faale, mais boo amee bayra dañuy wan ne lu ndaw ngay def ñu rëyal ko. Buñ la waree jox dara duñ ko fàtte, buñ la waree kii ñàkk bayra day waral ñu lay fàtte, ngay fàttaliku nga woote ñu insister sonalaate nga bàyyi ñu fàtte la nga kon nga toog noonu day metti daal. Kon bayra baax na ci góor, baax na ci jigéen, mais bayra bu ànd ak xéwal nga yor yow.
Waaw, bayra yi may yore yëpp day ànd ak xéwal.
Parking oto yi nag ñi nga xam ne dañuy jaay, bu ku ñëwoon ne la jëlal cinq oto ne la fii feeg 6 mois na fi oto yëpp jar.
Ci kàttanu Yàlla boo ñëwee am na loo xam ne mën nañ koo bind nga def ko ci oto yi.
Waaw.
Am na loo xam ne it mën nañ ko defal suñu bopp ci suñu loxo ci oto yi. Nga xam ne du jar sax ngay bind dara.
Du jar ngay bind dara.
Waaw.
Oto yi day jar bu baax. Kon ñu yëngatu ci oto yëpp noonu.
Incha allah ci kàttanu Yàlla. Xam nga adduna bi Yàlla wàccewu fi nit ñi rek pour baleen noonu. Yàlla du kenn koy gis. Waaye Yàlla daf leen a wàcce ba pare boole leen ak loo xam ne buñ ci tënkoo rek lu ñu bëgg mën nañ ko am.
Lu ñu bëgg mën nañ ko am. Waaw. Jeex na. Léegi sport nag, maanaam joueur bu bëgg a dem ci club yu mag ya ak nekk ci club yu mag ya bañ a toog ban genre ku mel ne Edouard Mendy tëji camp ba ne la bëggatuma encaissé bii, ah Sadio Mané delloog sagoom jël meilleur buteur Bayern na waa bu yéene ñoom la Leroy Sané yëpp ñu dem. Gana Gueye dox Everton, Famara Diédhiou dox fa mu nekk, keneen damay kii quoi, Sabali dox fa mu nekk, keneen yëpp koo xam ne que day bëgg sport daal Sénégalais yi fa nekk ñu gën ci ràññeeku.
Waaw, loolu moom nee naa la képp koo xam si ni egsi nga ci man, boo ma waxee li nga bëgg.
Waaw.
Ak lu mu mën a doon ci àdduna bu ma ca manee.
Waaw.
Danaa ne la acc ñu dem. Képp koo xam ne da nga ne ci mbir di ci yëngu bëgg caa gën a am yokk, bëgg caa gën a am tur. Bu neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla boo ñëwee mën nañoo fexe ba nga gën caa am tur.
Ba nga gën ci am tur.
Ci kàttanu Yàlla.
Sport daal kon léegi ku la joxoon équipe nag ne la équipe bi fexeel mu jël championnat bi nag mën nga ci dara?
Waaw, du ma ne am naa ñaan yoo xam ne dama koy def pour football. Mais nag ndax équipe ba ñu dajal mënta daje ku ma gën a ñaw xalima. Man damay sóoraale loolu ndax man bi ma juddoo ci àdduna bi yàggul. Xam nga am na loo xam ne waxu dof la, nee naa la man rek maa mën nangam, loolu waxu dof la.
Waxu dof la. Parce que bu la ko Yàlla mayee mën na mayaat keneen, bu dee dañ la ko jàngal ana ka la jàngal.
Loolu boo ko waxee sax yow mi koy wax war nga xam ne waxu nit. Mais li nga yor da nga ko jàng. Te Yàlla mën na la may loo xam ne day yéem ñëpp, nga am lu ndaw a ndaw ndaw loo xam ne lu ndaw lay nuru, maanaam dara ndawut sax ci baatin. Bopp bi metti sax faj ko ndawul. Dara lu Yàlla teg doomu aadama nit di ko teggi ndawul. Amul lu ndaw.
Amul lu ndaw.
Mi ngi mel ni la waaja waxoon rek alxuraan saar yu ndaw yi ak saar yu rëy yi, ñu ne ko amul benn, amul saar yu ndaw ak yu maanaam yu gàtt de mën naa gàtt daal, mais saaru ndaw ak bu mag amut.
Déedéet, waaw, saar yi Amul de.
Yëpp rëy.
Yëpp rëy, wax Yàlla la.
Waaw. Yaa ngi dégg? Mais suñ ma joxee nangam li may leer daal mooy équipe bu ma téye. Yàgg na ma téye daal équipe mu jël ko.
Mu jël ko.
Mosuma téye benn équipe nag wax dëgg Yàlla am mu ñàkk a jël ko. Mais nag comme bi ma demee ba gis Sénégal yenn yëfu
maam sëriñ si dem vaar ak
yu xaw a doy di waar yi. Non pas waar, xam nga man waar nee naa la du ma fa dem. Ndax nee naa la tax du ma fa dem mooy xam ne nee naa la ñàkkul lu ma yàllay wan. Waaye li ma yàllay wan damaa jëlale maanaam fii écran bi. Mais ñi ma dëkkal sama biir kër sax am na duñ ko xam.
Ndax Yàlla nag du wan ku koy nettali.
Ku koy nettali.
Yàlla du wan ku koy nettali.
Waaw. Xam naa li nga wax. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan si la waxam day ànd ci boole ragal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon sëñ Modou Guèye diwaan si la mi ngi wax lu am solo bu baax a baax. Kon képp ku yëngatu ci sport rek te bëgg ndam, nee na incha Allah di nga ci am lu kawe njort bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan si la, léegi nag wàllum kaaraange blindé, comme nit ñi dañuy liggéeyante di yàqante yu mel ne ku bëgg blindé ba mu saf sap ba kenn du mën ci moom dara, loo ko mën a?
Waaw, kaaraange boo ñëwee tey, bu ma ne la rabu àll bi nga xam ne si ni Yàlla dafa sàkk rab yi mu ci sàkk. Wan rab moom la rab yi gën a bàyyi xel ci rab yi àll yi?
Gaynde.
Waaw, gaynde moom nag ngay seen.
Waaw.
Bu Yàlla dogalee nga ñëw ñu am der bi. Alxames bu jant biy génn. Jant buy génn fii daal, yaakaar naa xaj yi janloog moom di bëw.
Waaw.
Dañuy bëw ba sonn.
Dañuy bëw ba sonn.
Mais du ko tee génn.
Du ko tee génn.
Àjjuma ci bu jant bi génn la ñuy àggale gàllaaj gi. Jant buy génn, xaje di ko boobu mënuñu koo tee fenk.
Mënuñu ko tee.
Su Yàlla dogalee daal ngay takk gàllaaj, am na téere boo xam ne bu la ko liggéeyee ci àdduna, foo nekk da nga fa mel ni gileem ci biir bay. Te kii ni ngi den la ragal te doon xam lan moo tax ñu ragal la. Danañ la bàyyi xel bu baax daal.
Jeex na. Dégg ngeen ko, kaaraange bu wóor. Sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci caméra bi ak Baye Massamba Diop. Sëñ Fallou day caméra tey. Cheikh naa Diaw bu Njeng Diaw nekk ci beneen caméra bi, Petit Sow nekk ci beneen caméra bi, Xar Matt nekk ci beneen, docteur Wade nekk ci beneen. Kon Tektal TV mi ngi neex bu baax a baax a baax. Kon kun liggéey ba mënoo am liggéey, sëñ Modou Gueye diwaan si la nee na boo ñëwee mu dindi liggéey. Bu dee liggéey yuñ suul ci armeel ak yooyu nag, noo ko mën
Waaw, liggéey bu mën a doon boo ñëwee, ci kàttanu Yàlla am na sangat yu ñu lay defal yoo xam bu la ko liggéeyalee.
Waaw.
Bu ànd ak dogal Yàlla ci tàng-tàng bi.
Waaw.
Loolu mën na la daal di wan ginnaaw.
Waaw, liggéey bu deñee nit ki nu muy def? Parce que sëñ si dana jekki dara yaram
Waaw, xam nga tey fi ne tey bu fekkee ne guddee woo tey ji nii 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 nii, am na sangat yoo xam fi ne bu la ko sangatee nii rek, ci tàng-tàng bi day mel dañ laa yenoon àdduna rek dindi ko. Te ci da nga daal di gis ci sensé li dëgëroon ci sa mbir lépp day daal di oyof. Xam nga liggéey baaxul. Liggéey ñëpp lañ koy def nag. Nee naa la man sëriñ bii ñaan sax damay yëg ay nit ñu may jëf ay mbir.
Jéem a liggéey.
Yoo xam si da ngay jote nit, am na ñun sax doo jote ak ñoom dara, mais
dafa am ñoo xam ne
dafa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne bëgguñu kuy dem daal.
Bëgguñu kuy dem. Waaw. Ku ma liggéey rek dóoral ma ko missile yu tar bu mu ko tal. Bu ma kenn liggéey. Tektal TV nag moom xam naa gaa yaa ngi def lu ne, mais ñun.
Man day maa ngi bagage yoo xam ne ci wàllu xeex.
Barke lañu yor ci wàllum xeex.
Xam naa ne am na ñu doon ne ci seen loxo.
Waaw.
Danañ tukkal àdduna.
Dinañ tukkal àdduna.
Waaw. Waaye nag
nga jiital ragal Yàlla gi.
Waaw, mais pas xam nga da ngay xool tey Cheikh Talif. Wala yow sëñ Muudu, lu metti li nga bëgg a teg Cheikh Talif. Ndax xam nga ne dafa metti. Soo ko tegee day metti. Xool ko ci sa bopp. Xool ko yow bu la ko tegoon. Nee maam am na loo xam si ñàkk xel rek tax nit ki di ko def.
Gàtt Ñàkk xalaat.
ak ñàkk xalaat daal. Waaw.
En tout cas daal sëñ buñ fi jox sama tur nga may jéem a liggéey loola dal yow la de, damaa yor ay ponkal yoo xam ne que moom te man du ma tooñu ba kenn, jàmm laay def nag. Léegi da ngay xëy di gën a ñàkk rek, lu la dal yaa ko teg sa bopp, ngay xëy di.
Yow moom li ma la wax nee naa la. Astaghfirullah, li ma xam ci yow boog laa wax de. Te man koo seere. Xam nga nee naa la sëriñ lu mu garaaw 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 garaaw, moytul tooñ rek. Nit daal bu tooñut, pour ñu rëq ndigam day daal di yomb. Bu tooñee, pour ñu rëq ndigam day yomb, mais boo tooñut kenn moom, bul ragal dara.
Bul ragal dara. Jeex na, doy la Yàlla. Sëñ Mour Gueye diwaan si la, numéro yaa ngi ci écran bi. Kii Effenberg yi ci dëkk bi nag mooy jigéen ñi nga xam ne que sëy moo leen të. Ñenn ñi am nañ xewal, ñenn ñi amuñu xewal. Mais bëgg a sëy daal daje ku baax.
Waaw, am na ñoo xam ne bëgg nañ jëkkër, bëgg nañ borom kër.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nag bëgguñ.
Waaw.
Am nañ ci tegtali doole Yàlla yoo xam ne daal boo ñëwee.
Waaw.
Buñ la defelee. Am na yoo xam ne da nga koy fuddandoo.
Waaw.
Bu neexee Yàlla balaa fuddan saaraf mën nga am borom kër. Am na yoo xam ne da nga koy takk.
Da nga koy takk.
Avant loolu danañ xool nag ba xam lan moo waral loolu ba noppi.
Bu dee jigéen bu taayee takk nag?
Jigéen bu
taayee takk.
Waaw, sangu am na sangu.
Am na sangu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne tamit bu ñuy sangu mënuñoo sangu une semaine te duñ mooy. Cangat boobu yow da nga koy garanti wala doo ko garanti?
Waaw, xam nga mooy moom.
Waaw.
Beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Yooyu mbiru suñ mbiru nañ ko bàyyee Yàlla, ndax li tax ma wax loolu mooy su ko neexoon kenn du ko def, ku ko neexoon ku ko def mu ray la tey tey tey.
Mu rey la tey. Xam nga fi nga wax lan moo tax ma la koy wax, dama mos a am benn waay bu nekk Espagne, du wutu turam. Waa ji Dafa mosoon a dem am benn du walaakaan ak tubaab daal, tubaab bu am solo. Xam naa muy photo tubaab bi di def noonu di dund quoi. Léegi nag benn jour mu am ko muy ñaan loo pour tubaab bi defal ko yenn xewul yu am doole, ay millions la nag. Sëñ bi jox koy cangat ne ko da nga koy sangoo temps, mais ci biir kii bi nag lii da koy yàq. Waaye nag am ak rendez-vous tubaab bi nag weekend bi mu woo ma ne ma saa yi tubaab bi nee na ma ñu gisee de, no may def wala ma faussé ko wala. Ma ne ko ah, côté boobu nag jëluma ci garantie, mooy comme Yàllaa koy tere. Léegi du sëñ bee koy tere, yow xam nga sëñ bi nee na lii day yàq mbiram te lii nangam. Waa ji continué muñ nag.
Léegi nag
muñ abandonné tubaab bi ba pare far amul résultat nag.
Léegi nag tegal sa baaraam foofu ma ñëw. Gis nga problème bi nit ñi dund tey.
Waaw.
Lii moo ko indi tey.
Lii moo ko indi.
Da lay leer na yow. Yàlla mi la gën a mi la aaye. Mën na la dugal loo xam ne tey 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 ngay bëgg a dee. Mais au lieu que nga bàyyi aaye bi Yàlla de, bu la sëñ Muudu ne soo bawut nangam doo am xaalis sax, yow da nga ko jéem a bàyyi. Te yow ak sëñ Muudu lam yaakaar ba tax mu di la wax loolu lépp, Yàlla leen moom. Est-ce que njëkk a bàyyi li la Yàlla aaye? Loolu da mënta nekk. Yàlla moom tënk na àddunaam ba pare.
Loolu laa ko
Te it ni mu ko tënkee faaw am ñu ko topp, am ñu ko ñàkk a topp.
Am ñu ko ñàkk a topp. Man koy waaj dama ko wax ne ko ah, sëñ bi même bu amul résultat xañ na lay bàkkaar de ak xaw ma nag dina ko xañi bàkkaaram déet. Mais moom fa la jaaree, waxuma la dara, mooy li mu doon lijjanti, mais nu mu jubóog tubaab bi nag moo doon moo beneen sëriñ bu muy wëriwaat pour loolu nag, pour ngeen bàyyi ko xel bu baax. Moo tax ma ne la cangat yi bu nit ki moyen da koy yàq wala côté boobu doo dugg ci biir.
Waaw, ça dépend ci sangat yi ngay sangoo.
Sangat yi ngay
Am na yoo xam ne mooy yàqu ko.
Mooy yàqu.
Waaw.
Dégg ngeen ko, sëñ Modou Guèye diwaan si la yor na cangat yu kii bu baax a baax a baax. Léegi ñiy sëy nag doom tëleen, am na benn maire bu nekk Paris, du maire mais nee na ma am na 50 ans yi mat na de, bëgg am doom ba léegi, di ma laaj ndax ku ci mën dara.
Waaw, am nañ ci tegtal yu bari de.
Mais nee na gisatul règle de.
Yàgg naa cee ñaanal ay nit ñuy gis. Affaire règle yooyu na man xawma ko moo tax.
Ah.
Man li ma xam mooy man xam am na yoo xam ne du ma ko xam.
Ah, maire nee na xamul loolu kon dégg nga. Waaw, yow mi ci Paris.
Waaw, comme maanaam.
Mooy gisatul mbaax daal la bëgg a wax.
Waaw, comme tey.
Ah, man nga garanti Gisatul mbaax bare nga di am doom.
Man duma xam. Non, ñaan kenn du ko garanti seex.
Ah, kenn du ko.
Ñaan ku koy garanti, gis nga yow mi yor ay jinne sax, wala nga yor ay rawaan, wala nga yor yenn bagage sax, bul garanti.
Bul garanti.
Amul nit ku mën a garantel dara lenn. Man nga yor nag lu wóor loo xam ne dina leer na lii boo ko dóoree rek dina dal.
Dina dal, jeex na. Mais daal kon mu bañ a ñàkk a yaakaar daal, bu ko neexee mu ñëw.
Bu ko neexee mën naa ñëw incha Allah.
Dégg nga ko.
Bu ñëwee daal am na yu ñu koy joxe yoo xam ne bu fekkee ne ànd nag dog la, xam nga daru teggin ñuy tudd turu kenn.
Waaw.
Mais man xam naa ci réew mi fii ñoo xam ne ni dañuy am ay at yu bare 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 di am doom.
Di am doom. Ah, soxna si kon.
Ci góor ak ci jigéen nag.
Te
Mën na nekk it kiraam ak Yàlla nag.
Te tur bi commencé S, bu la neexee nga woo ko Z tamit ni si daan di commencé, ñaar yooyu bu la ci neex rek ngir woo ko ko yow comprendre nga. Yaa ngi ci France, France nga nekk rek, kon dégg nga li mu wax. Sëñ Modou Guèye diwaan si la léegi ci wàllum bac, BFM, concours gendarme, ENAM, xeet yooyu xëccoo dal xeet boobu tamit loo ci man?
Waaw, yooyu it bac ak BFEM moom, heure bu at bi teroo rek, Yàlla danañ ci boole ñu bari ñoo xam ne nii Isa at mi mën nañ ko defar ba mu jàll, kenn duñu woon ñu awma. Isa it am ñu ne la awma. Waaye daal li ma leer ba leer daal te bu ci kàttanu Yàlla ñii am mooy ëpp ñu dul am. Ñaanlu nag baax na, mais bala ngay ñaanlu it boole koog njàng mu wóor.
Njàng mu wóor.
Xit yow mi xëy tëdd ci sa kër ne doo jàng yëpp, da nga bëgg bu examen yi ñëwee rek nga dem ci sëriñ.
Da ngay nax sa bopp.
Dara doo ko am.
Jeex na. Ku ñaawoon bëgg a rafet nag, bu ñëwoon ci yow mënoo ci dara loolu.
Da ngay jiital Ñaaw bëgg Waaw, loolu moom mënuma ko defar.
rafet. Ah, parce que tamit da ngay seen jigéen ñoo xam dañuy dal ci kaw photographie, rafetun ba pare photographie photo leen ñu bëgg a waaye yow ah Assane photo bi nga ma photo nanga Moussa Seye photo baa ngi niir nangam, fekk yow yaa war a rafet quoi. Ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Léegi nag borom tànk yu metti ba yëg ci escalier yi di ko të, xeet yooyu mu doon mag ak xale, mën nga ci dara?
Waaw, am na yoo xam ne boo ñëwee duñ ko faj ci alxuraan wala sunguf wala reen. Turi baatin la yoo xam ne bu ci sa la dal, bu ci sa reefo newut rek, buñ la defee la Yàlla mën naa dogal mu dañ.
La dal bu ci sa
Bu ci sa reefo newut, maam sa loo war a génnaale àdduna daal.
Ah, ok.
Su neexee Yàlla buñ la joxee rek boo mën na dañ ci sens ci kàttanu Yàlla.
Mën dañ ci saa si. Incha Allah. Xale bu yéex a wax nag mën nga ci dara?
Loolu mënuma ko.
Munoo ko. Am na bu ñuy wax du jàllaw la de, mooy ñi nga xam ne que dañuy ñëw ci ngénte yi di rey xale yi, ku bëgg mucc ci loolu mën nga ko?
Waaw, comme xale boo xam ne daana ko gis ci dëj yi yenn saa yi.
Waaw.
Wala ci ngénte ñi, xam naa li ngay wax bu baax.
Bon, waaw, ku ci bëgg mucc.
Waaw, xam nga kaaraange boo ko amee, soo muccee, fépp fu jafe-jafe am rek Yàlla mën naa dogal sa tànk du fa tege.
Sa tànk du fa tege.
Jeex na. Dégg ngeen ko kon sëñ Modou Guèye diwaan si la mi ngi nekk ci Tektal di teg lu leer bu baax a baax. Ñi nekk Europe nag di yëngatu ci carte gi nag, euro million nga xam ne que saa yi moom loolu bu Europe bi moom ku ko kenn gañe woon réew mën na développé. Bu Amérique bu ko gañe woon.
Comme ci wàllu xbet.
Xbet xeet yooyu.
Waaw, kooku moom ne woon naa la bi ñu njëkk a gis, ne woon naa la yooyu moom du ma ci.
Doo ko def. Beneen bu bokkut ak xbet mooy euro million nag.
Waaw, boobu xam nga xaw ma ko moo tax.
Euro million maanaam benn xaalis bu bari la boo xam du ay match du ay dara, mais carte goo xam ne carte Europe la quoi ak Amérique goo xam ne que moom ñaari réew yi mën nañ ci tekki. Maanaam tey ku ci gañe dëkk ba nga dëkk, bu la neexee président ba nga yónni ko mu dem moom.
Waaw, carte Xam naa li ngay wax, waaw.
ay chiffres ay chiffres lay doon. Jëlal 6, jëlal 8, jëlal 10, jëlal 9, jëlal 4, jëlal defal nanga ba gañe ku ci yëngatu.
Am nañ ci ay loolu moom looy xool la ba pare.
Looy xool ba pare.
Waaw, looy xool la ba pare. Ba xam li ngay xool it lan la. Xam nga carte moom dafa nekk yeneen affaire.
Yeneen affaire.
Xam man daanaka fi ne Cheikh nee naa la li tax ma woo la nga ñëwaat ñu gisantewaat. Pour bëgg nit ñi xam ma, ndax yow fi ne xam nga ci li ma nekk.
Xam naa ci li nga nekk bu baax a baax.
Waaye damay bëgg bu ma nit ñi gëj a gis Tektal TV ndax man.
Waaw, parce que dañ naan
Tektal Tektal laa am.
Tektal nga am. Di ko ñaanal de. Dina ñaanal.
Tektal day àgg foo xam ne dina sori. Te li koy téye day dëgër. Xam nga am na ñu àgg fu sori te seeni tànk dëgërut.
Waaw.
Gis nga fi ci réew mi ñoo xam ne dañu am yëngu lool mais dañuy jékki-jékki rek fay kamaj.
Tektal moom kon ñaanal ko mu yëkkatiku. Mais ma tàqali koog luyaas bari parce que dégg seen naa daal ku bëgg a tekki ci àddina moom lii il faut nga am ko. Fa ngay liggéeyee bul fay luyaas, fa nga dëkk bul fay luyaas, booy dem di liggéey bul paas. Man nag Yàlla mu bëgg na maa teqali ko yii daal. Fa may liggéey du ma fay luyaas, fa ma dëkk du ma fay luyaas, bu may liggéey du ma paas. Waaw, kon Tektal ñaan ko mu jëm kanam ñu am salaire wu kii ñu xëccoog ñoom ay France 24, ay BBC ak yooyu noonu.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla loolu lépp am na lu ñu ci waxoon maa yow.
Am na lu ñu ci waxoon.
Nga maa yow suñu wax xajut ci.
Waaw, kon daal dugal xalwa rek kii ci ñaan bu baax a baax a baax lu baax mu ñëw, parce que bëgg nañ am cité Tektal quoi, cité boo xam ne Tektal cité boobu day neex de, il faut xam pour ci taxawee sëriñ si dëkk fa, sëriñ su jub si waa bitim réew diaspora bu dëkk fa, client yi waa Tektal dëkk fa, non loolu bu GP yi dëkk fa, ah loolu bu amee moom day neex ci waa diaspora bi. Te loolu nag sëriñ su jub rek a ko man bokk fu ñu dëkk, parce que sëriñ su bu jubul buñ fa dëkkee waaye jóge bitim réew doon la wër, eh kii mooy sëñ ba doon wër, xaaral ma fekk xam nga loolu wóorul. Moo tax sëriñ si jub si ak client yu baax yi ak yëpp ñu daje dëkk foofu cité Tektal.
Jubadi gi de li ko gën a waral daal mooy ñàkk kilifa rek.
Ñàkk kilifa.
Nit daal bu amee kilifa.
Waaw.
Yaakaar naa dina bari lu muy daw.
Lu muy daw.
Démb rek damay dégganteeg soxna Fat Silla. Soxna sëñ Modou Kara la, mu ne ma sa papa day ndeysaan daf lay sant rek.
Macha Allah.
Kenn mosu fee ñëw di la kalaame, kenn mosu ko woo di la kalaame.
Sëñ Modou Kara la, ñu ngi koy siyaar bu
Ma ne ko maa ngi ñaan abadan alaa yawmi diini kenn du ma kalaame ak moom ci àdduna.
Macha Allah.
Ndax man ah néew ma lu jubari du ma dal de. Du maanaam mën na jóge faneen dal ci sama kaw, ndax bari na fii réew mi ku am problème koo xam ne moom jubadiwut.
Jubadiwul.
Mais ku jubadee ñëw fee ak lu jubadeem dal ci kawam. Loolu it problème mi ngi mel ni tey yow suñ kër yi jàkkaarloo rek. Nga yar sa njaboot te yoruma sama njaboot. Ala kulli haal sa njaboot rëccagul.
Rëccagul. Jeex na. Len loo gis ne lii bëggoon nga ko la ko laaj te laaj ñu la ko ndax waxtu bi.
Man lépp loo ma laaj ma tontu ci.
Mu tontu.
Ci kattanu Yàlla lu mu mën a doon rek. Ci kattanu Man.
Loo tële, loo tële? Waaw.
Mënuma dara, lépp Yàllaa ko moom.
Lépp Yàlla ko man.
Waaw.
Baax na incha
Waaye xam naa daal bari naa xeet xam-xam yoo xam si ni xamatuma sax fu ñu nekk, ndax xam-xam boo xam si ni.
Léeg-léeg da ngay yéex a gis ku ko jëfandikoo sax.
Bari na, am na yoo xam ne sax doo gis ku la ko laaj.
Ñu ko la ko laaj. Mais noob daal xam
Jamono bi daal li ëpp ci nit ñi laaj affaire xaalis.
Affaire xaalis. Ah, ku bëgg am xaalis daal moom bu ñëwee nga cangatu ko mu yor.
Waaw, yooyu moom nee naa la boo ñëwee am na sangat yoo xam ne nii bu dee Tuubaa nga ma fekk.
Waaw.
Ci àll bi laa lay yóbbu.
Ci àll bi.
Am na garab gu ñuy wax ngeer, su ma ko tëralee nga taxaw sangu ci.
Waaw.
Mooy garab goo xam ne nii noor ak
Sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci caméra bi. Aha.
Garab goo xam ne noor ak nawet.
Waaw.
Dafay naat.
Noor ak nawet dafay naat. Ak Cheikh naa Diaw, waaw.
Garab goo xam ne noor ak nawet Dafay naat.
ak nawet dafay naat.
Waaye nit ki ala kulli haalin pour mu àdduna mën a normal, faaw nga am kaaraange ba pare.
Faaw nga am kaaraange ba pare.
Alali àdduna surtout fii Sénégal, caaxaan du ko téye.
Caaxaan.
Ndax fii loolu ñun sëriñ si xam nañ ko. Man de nit yàgg nañu ci man liggéeyal ma nit wala nangam. Dama leen négliger ba nga mer dem.
Négliger ba nga mer dem.
Ndax man nee naa la ci lu baax laa ëpp lu may dox, ndax damay yootu ijaaba. Te loolu caaxaan du ko maye, def lu bon da ko yàq. Moo tax lu bare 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 man dafa bokk ci li may maytu. Waaw. Nee naa la it nii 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 daanaka sax fii Sénégal fii ñi fi nekk nga xam ne ay autorité lañ, borom ndombay tànk lañ. Ñoom lay jëflanteel.
Jeex na.
Ñooñu lay seqal.
Ponkali.
Man ñëpp ay ponkal lañ sax, xam nga tey.
Mais bëgg naa ci oto yi rafet yi comme yi nga yor de, yu nice yi, ah. Tey nga yor bii, ëllëg nga yor bële, ëllëg yi, ah.
Xam nga loolu lépp teraangay àdduna la. Keroog ba ma jëndee 4x4 bu jar, ba ma joxe 4x4 boo xam parce que
Bul wax prix bi wala cat bi dugg. Waaw, ay millions.
Ay millions yu xaw a bari lool.
4x4 bi muy nii, ñu xool ko, ñu xool oto bi, gis nga mii.
Sa kër dama ko dawal indi sa kër.
dama ko dal ci kaañ la wala kaañ dal ci Waaw.
Nga yéeg ci ñu waxtaan.
Clim bi sedd ko yi.
Ma wax la ndax yow nee naa la oma yow nëbbante. Nee naa la li tax ma jàpp la mooy du question tegtal bi, man dama bëgg nit ku jub.
Nit ku jub.
Man dama bëgg nit koo xam sa lépp da nga koy teg ci ak njub.
Moom laa yéene.
Ndax jub mooy njëkk, mooy mujj.
Mooy mujj.
Man nag dama ne la woon dara lu jub arrangé wu ma. Xam nga lu tax? Man mosuma jàng benn métier. Man ñaan rek laa xam.
Moom rek nga xam.
Xam-xam rek laa jàng. Sama temps yëpp ci laa ko def. Maanaam ci laa takk soxna, ci laa am kër, ay kër. Teraanga yi ma am yëpp ci laa ko am.
Macha Allah.
Mosuma def dara lu loolu.
Ñaan rek.
Mosuma doon tëyër ñëw di ñaan de, wala ma doon yenn ko dara, wala ma doon dara ñëw rek di ñaan, non. Man ñaan rek laa xam.
Sëriñ direct.
Moom rek laa jàng.
Ñaan rek.
Jànguma leneen. Nekkuma ci dara mu naqari ma ñëw ci lii, non.
Kon dégg ngeen ko bu baax a baax, sëñ Modou Guèye Diwane Sylla moom nee na ñaan rek la xam. Cat nag fàtte naa ko wax, parce que boo déggee ma naan cat, boo ku mel ne Sadio Mané, ñaanal ko muur si cat. Imaginez benn at solul diisu Liverpool, solul diisu Sénégal, ah, loolu cat la. Cristiano Ronaldo ëppale bii ci àddina bi, benn at club të ko, bii të ko, cat a ngi noonu. Xeetu mucc ci cat, ku ci nga résumé na cat ak ku ci ñëw mën nga ko formaté.
Waaw, cat nag mooy li gën a bon. Nee na la Alxuraan sax indi na aaya ba. Wa in yakaadu alladina kafaru la yasbiqunaka bi absarihim lama sami'u shikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Te yonente bi la ko Yàlla joxoon pour mu koy muslo. Kon cat ku ne xam ne lu am la. Mën nañ ne sax moo gën a bon sax liggéey daanaka.
Te nit ñi nag dañ koy xeeb, sëriñ si moom duñ ko xeeb moom.
Dañ koy xeeb, kenn man de xeebuma ko.
Da ngeen ko naan, ah, sëñ bu ma ñaanal ci cat rek, ah, boo xam bu la laajee sax nga xeeb leen, xamuñu li cat mën a Dafa sew.
Cat dafa garaaw. Cat daal boo ñëwee.
Waaw.
Am na ñu lay defal yoo xam ne bu neexee Yàlla, am ñu lay jox nga def ko ca ndigg. Yàlla mën naa dogal nga mucc ci lu dal wàcc.
Plan B am na pour ku mënul takk.
Am na sango. Sangoo gën a bari sax, cat moom sangoo ci gën a bari.
Jeex na kon. Léegi koy sant ak gërëm ci.
Maa ngi sant sama sëriñ. Sëriñ Modou Kara Sylla.
Amin, na fi yàgg te wér.
Ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amin.
Di sant sama xarit Sëriñ Ibrahima Diouf. Ak sama xarit Sëriñ Moustapha Sylla. Di sant it sama benn xarit boo xam ne ñaanañu boole, waaye dañoo dem ba weesu ko maam moom. Màggal Tuubaa gi dama toog ba mu yàgg mu jékki-jékki woo ma ne ma sa màggal lépp maa koy def. Xam nga ko bu baax a baax. Yónnee ma yoo xam ne bi ma ko yónnee dama ne du jar may tudd tur bi nag. Fa mu nekk tax.
Fa mu nekk tax.
Mi ngi Italie dal.
Mi ngi Italie.
Su gisee kii bi dina ko xam.
Dina xam.
Mu yónnee ma addiya joo xam daanaka ci laa màggal ba màggal gi des. Te booba mënoon na maa def li ma yor ci samay compte, mën naa ci def ay màggal yu bare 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 bare. Mu def lu mel noonu, kon loolu day nekk teraanga joo xam ne dama koy jàpp te duma ko baw faw, ndax def ko ndax man daf ko def ndax Serigne Touba Seexul Xadim.
Macha Allah. Waaw. Yàlla na gën a barkeel.
Naka noonu it di la sant yow bu baax. Di la ñaanal it nga mucc, ndax nit ku ne ci yoon li si koy ñaanal mooy mu mucc rek.
Amiin. Amiin.
Boroomu yoon mucc rek lañ koy ñaanal.
Amiin, amiin.
Naka noonu nag man maa ngi sant Sénégalais yëpp, di ñaan réew mi jàmm yàgg fi.
Amiin.
Ñi jiite réew mi it ñu dimbale askan wi.
Amiin.
Ndax askanu Sénégal day jàmbaar lañ de.
Jàmbaar lañ.
Ñi ngi muñ, ñi ngi liggéey. Ñi jiite nañ leen dimbale. Jàppale leen ba dund gi yomb, dëkkuwaay bi yomb. Bu loolu amee rek sénégalais yi moom.
Mais at bu bees bi loo gis dina neex wala dina dàq bi?
Waaw, at mu bees mi jàmm ak salaam rek ay am. Sénégal jàmm ak salaam rek a fi am.
Jàmm ak salaam.
Lu yëngu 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 bari, jàmm jàmm rek, jàmm ak salaam rek a fi am.
Incha Allah.
Lu dul jàmm ak salaam du fi am.
Mais xéwal gi man léegi
Nee naa la fii am na fi ñoo xam ne si nii, xam nga ñu bari yaa ngi koy wax léegi naan est-ce que du baatin bu baatin nangam nangam nangam, baatin am na fi de. Maanaam dafa am fooy àgg rek ñu rëq sa ndigg, am foo xam ne boo fekk àggoo fa rek amuñu ci yow soxla. Mais fii moom ñu mën a régler ak koo mën a doon, yaa xam koo mën a doon, jiital réew mi koo mën a doon, boo nekku newut nekk su dul noonu, am na fi ñu la mën a teg lu métti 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 métti.
Régler bu baax a baax. Mais dëkk bi dina neex, ah, am na ci xam parce que léegi damaa gis nit yu jub yoo xam dañuy wax muy deñ.
Te ñoom du seen coobare, ka leen wax moo deñ, kay ko waxaat mu deñ. Moo tax nangam fi nekk nii, kuy fayee ko bor léegi yaay masla quoi. Moom ngi noonu, kuy leb mooy masla, mais kuy fayee ko bor léegi mooy masla.
Waaw, xam nga dëkk bi am na ñoo xam ne bu ki gën a jub ci àdduna bu yoroon dëkk bi sax, dëkk bi du neex ci ñoom.
Du neex ci ñoom.
Am na ñoo xam ne ki gën a dëng ci àdduna bu yoroon dëkk bi, dëkk bi du neex ci ñoom. Man nag daanaka fi ne fi may seen nii, man damaa nekk Almadi fii sama kër fii. Ba may génnaat, oto bi ñëw jël ma, ma taal dem Touba. Man damaa bañ a génn dem fenn.
Waaw, mais nag man bu may wax ay kër taqale koog lu sama kër yi Almadi yeeg yooyu laa bëgg de, ay kër Allemagne.
Yàlla.
Ah Ousseynou lii man am na kër gu ñu doon waxaale fële ci Allemagne, ñu gis ko ñu naan lii buñ ko jëndee mooy mën a jot ci boobu, jënd ko di ko luye Allemagne, am bu ma luyee Paris mami d'enfant ma mu yor suñu kër di luye. Bu ko defee nag ñu am ngan di sees nag boo xam danañ concurrence ñoom France 24 ak BBC.
Li ma la xamal daal mooy yow moom nee naa la la ma la ko waxoon, loo amagul rek xamal ne mi ngi ci yoon wi ñëw.
Incha Allah, du man kese nag.
Yaa yaa mbooloo mépp.
Waaw, waa Tektal, parce que dañoo bëgg.
Ndax xamoo ne li ne ci biir xol day feeñ ci kanam. Te ñi ngay àndal ñi man amut ku ma ciy xool gis ci kanamam lu àndut ak njub ak baax.
Macha Allah.
Ndax it li ñuy gàtt gàtt kii am na loolu, buñ ko xoolee rek jërul sax nga xool, buñ la xoolee dañ ko xam ci yow bu baax a baax a baax.
Incha Allah. Gërëm nañ Moustapha Marema ca Inter de Milan, ñu ñëw ñu ubbil ñu stade bi, nanu def leen lu leen neex yéen Tektal fa boo tax Tektal am nan loo xam ne ak daas fanaan nan la ca Inter de Milan. Milan laa faraloon sax, mais fi nekk léegi maa ngi ci Inter de Milan, ñoo bokk stade, mais Milan fa ëpp ci Inter moo fa ëpp cër, parce que Moustapha Marema Sénégalais la boo xam ne que day sagal Sénégal foofu, def fa ay at, ku jub di liggéey lu am solo ci Inter de Milan, nga xam dañ ko jox cër te lu mën di def day tàggoo nag. Ñu ñëw ñu ne ñu yéen Tektal TV daal, heure bu leen neexee indi leen 10 000 caméra, ngeen jël lépp lu nekk ci Inter de Milan ngeen def ko bu baax a baax a baax. Responsable yi boo xoolee ñoo nekk nii sax, ñun Tektal TV moo am lii. Kon Tektal dinañ def reportage wan leen li nekk ci Inter de Milan bu baax a baax a baax. Am nañ lu mel noonu FC Africa Cologne ak Ousseynou Ly ñu def noonu, am nañ ko Paris, am nañ ko Real Madrid. Presse am nañ waxtaan bu nu war a def boo xam ne que presse sol yére wolof, loolu xaar leen tuuti rek. Cheikh Diaw gërëm nañ ko bu baax a baax, dafa bëgg Real Madrid ak Modou Diallo cak-cak. Gërëm na équipe technique bi ñu àndoon. Balaa boobu yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Modou Guèye diwaan Silla, 77 872 41 94, 77 872 41 94. Beneen bi 76 329 50 99, numéro ba mu yor depuis Daara ja. Numéro yi am na WhatsApp, 76 329 50 99. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla nekk ci Almadi ci wetu pharmacie Mamela. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne di sonn ci ñun bu baax a baax a baax a baax, ñu jaral ko lu ne. Mami d'enfant France sonn ci ñun bu baax a baax, mu jaral ko lu ne, moom ak Fatou Oumou Sila ak Dieynaba, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax, ak Dolbert ak tamit Patrick. Gërëm tamit maire Dieynaba Seydi, gërëm tamit Fatou Diop Amérique, gërëm tamit Dieynaba Jabaate Allemagne, gërëm tamit Abdou Khoudous wan bëgg ñu lool ci nekk ci Barcelone, nga xam day def gars yi di abonné bu baax a baax a baax. Abdou Khoudous wan Barcelone.
Ku baax a ngi noonu.
Kan ci Abdou Khoudous?
Soxna kii moom nga tudd.
Soxna Mami d'enfant.
Dieynaba ak Mami d'enfant yëpp.
Mami d'enfant Dieynaba Jabaate.
Ñëpp ay borom baax lañ.
Ay borom baax.
Ak man affaire yi nee na dama dem ba am ci ñoo xam ne samay nit bopp lañ spécial.
Macha Allah, waaw yow juba mu am solo. Moo tax Yàlla Yàlla barkeel. Dieynaba Jabaate sama nitu démb la, kooku dun tey ca 1900 yi lan bu baax a baax. Gërëm nañ Fatou Diop Amérique, Modou Samb Amérique, Abdou Khoudous wan ma nga fële ca Barcelone, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Tektal TV télé tollu ko fii. Sëñ Fallou Mbacke Diop nekkoon ci benn caméra bi ak réalisation, Baye Massamba Diop nekk ci beneen caméra bi, Cheikhna Diaw ñëwoon ci caméra bu Njeng Diaw bu Real Madrid, Petit Sow Gaw Sow, mère Khady Ndiaye ko gën, dafa bëgg sëñ Fallou tamit dëgg, da koy estati bu baax a baax. Petit tamit bëgg na Baye Niass tamit dëgg, di ko estati bu baax a baax. Soxna May Diop ci réalisation, bëgg soxna May ak soxna Mayum sëñ Abdou Khadir, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di bàjjanu soxna May, ah soxna May Diop ba ak soxna May moom sëñ Abdou Khadir di trondoom di bàjjan, ak sëñ Moudou Diop, sëñ Matar Xaar ak ñëpp, ak Baye Massamba Diop, surtout Baye digg ma, surtout Baye Massamba Diop mi Baye Massamba bi mooy sëtam Massamba Diop Sima, gërëm ko ba ak Mouhamed bu mag bi déranger bu baax, ak Adja ci baax yi, Thierno Diop, Anta Diaw, Khady Gueye, lim ku lim jum ak am sa seen baay bu baax a baax, ñoom Mandaw ak si Abdou. Tektal TV télé tollu, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ leen yor. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, Instagram bi Cheikh Talif wala Tektal TV, TikTok bi Cheikh Talif. Facebook bi nag léegi émission bi ni muy guddee, dañ lay tegal première partie bi, tegal la deuxième bi, tegaatal la yépp nga seetaan bu baax a baax a baax. Domaine bii ñoo ko teel suñu bokk. Xewal dikk loraange dak sëñ Modou Guèye diwaan Silla, jërëjëf.
Jërëjëf.